Te nit ñi tam ànd ak dal. Démb rek Koungheul ne am na kuñ fa rey.
Ay jaasi rek.
C'est trop.
Cor rek mel ni ay ninja. Tribune yéene kaay nee na mbayum gerte gi ren ji na mu bonee masam jéggi na dayo. Loolu moo tax ñii nga xam ne ñooy ndaw yi nekkoon ci dëkki kaw gi daan dem di campagne bay ngir nag ñu am lu ñu am au moins bu nawet ji passé, comme nawet bi du seen nawet, waaye nawet bi ñoom seen nawet la, ñoom baykat yi. Nee nañu mbayum ren ji catastrophique, metti, tar, mauvaise campagne agricole bi tax na ñii takk seen i dëbës, ñii enu seen i mbuus, ñi yor seen i ginaaru petaaw wutali dëkki taax yi.
Kon maa tawul dal ci kaw xam.
Moom fi laa doon ñëw.
Dese nañu beneen tëb de.
Dañoo tàggoowul.
Day dese beneen tamit parce que fii la gën tàngee de tamit.
Yéen am na yéen a kaay bu ko wax enquête.
Waaw.
Nee na leen da ngeen tàggoowul, boo leen tàggoo woon di ngeen toog foofu.
Waaw.
Te xam ne fii itam dafa tar. Waaye fii nag tar gi tar gi moo di exode rural bi. Ñoom ñëpp waa dëkk ba dañoo foog ne fu mu nekk nii waa dëkk kaw gi réewu taax yi moom mooy solution. Dëkki taax yi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe ci luy baax la réew mi ba nduq sedd. Bu weesoo ndaw ñi sax, mais léegi nee nañu jigéen ñi ba ci paa yi daan toog ca kër yi sax gàddaay nañu, ñu ngi fii ci dëkk taax bi. Boo ko balaa nga ci am lu la leer, guddi gi doxantul ci biir Ndakaaru Njaay gi, fu nekk la ñuy lal, fa la ñuy tëdd, jigéen comme góor, si mbedd mi la ñuy fanaan. Ñoom ñëpp ñu ngi jóge dëkk kaw gi, suufu pont yi fu mu ci manti ne nañu am fu ñu fanaan ba ëllëg jot, ñii dem fóoti ji, ñii dem dawali seen i charrette, ñii dem ci chantier yi, bu guddi jotee ñu dajawaat ci mbedd yi tëdd foofu. Metti na de.
Naar bi de bi ñu ko pesee fu mu juboon ay tuñu.
Gànnaar.
Léegi waa gànnaar bu ñu dummoo yow nu ñuy def?
Ah, day doy waar.
Dina métti de.
Xam nga fu ñu wutee wàllu de.
Waaw.
Xibin yéene kaay ne lii la ñuy dund kon ci miim réew. Dinaa ci dikkaat, yaa ngi koy wax sànq. Nee na leen boo leen tàggoo woon, boo leen tàggoo woon di ngeen xam ne fii la gën a tare. Ndax fii ñu nekk nii président Diomaye ak Sonko dañoo teg cin, te cin li ndugg lañ ciy def ci boppam, xamuñu sax léegi fu mu nekk nii ni ñuy def ba mu mat. Njëg yee cher, boo demee marché daanaka loo yor du doy. Léegi ñoom seen problème mooy nan la ñu mën a def, nan la ñu mën a def ba njëkk yi wàcc. Donte nee nañu 53 milliards génne nañu ko ngir mën a wàññi njëgal dund gi, waaye terewul nee nañ tar na de, tar la def. Xamuñu nu ñu mën a def loolu ba njëg yooyu daal di wàññeeku. Mi ngi nii laa si yéene kaay ne dafa mel ni ñoom si boppam seen doxalin moo des. Cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Te ne dama koy faral di wax, coowal cin li si taal bi du si cin li, du si taal bi, si ka teg cin li la. Donc coow li ci réew mi nii si Diomaye ak Sonko la, ndax ñoo teg cin. Te comme teg nañu cin, nee nañu 2050 la ñu koy yàq. Te comme cin bu naree neex bu baxee xeeñ, te la muy xeeñ ñëpp xam nañ ne neexul. Est-ce que bu ñu xaaree ba 2050 ngir ñu yàq du ñu fande?
Wala ñu
Baa du ñu dee. Baa dinañ ko fekkee.
Déjà lu muy xeeñ neexul. Léegi loolu noonu ñu war ko xaar ba 2050 ñu yekk ko. Est-ce que buñ ko yekkee itam ñun dinañ ko lekk? Est-ce que dinañ yegg ba 2050?
Te ñoom tooba saxal maama soli lañ dig.
Moom la ñu waxoon.
Moom la ñu waxoon de.
Togg léegi, yekk léegi.
Yekk léegi.
Jooni jooni.
Jooni jooni.
Waaye fu mu nekk mi ngi nii de. Laas yéene kaay ne seen méthode bii daal, ñoom seen cin li ñu teg ni ñu koy doxalee nii, xel tey na ca de. Xel tey na ca de.
Boyel bi moo jël temps te fourneau jàmbaar la ñu toggee, boyel bee jël temps rek.
Waa léegi nañu wut kon kii gaz. Am na lu gaz kay, réew mi am na gaz. Problème bi du gaz bi de. Nee naa la du si cin li, du si taal bi.
Ci ndugg bi la.
Si ka teg cin li la.
Ah.
Waaw.
Mooy coowal cin li ci taal bi. Du si cin li ndax cin bi baax na. Du ci taal bi ndax taal bi boy na. Waaye si ka teg cin li la.
Bu meree li ci kaas bi, meree ki ko xelli.
Jërëjëf. Xaayaan ku dégg seen man plateau bi, c'est que dañoo dégg wolof nag. Seen dégg wolof man parfois daf may yóbbu ci yeneen niveau. Lii quotidien ni kon waa dëkk kaw gi bu ñu tàggoo woon dinañ xam ne fii la gën a wawee, fii la gën a kekke. Boo ko weddee laaj ko Jakarta maan mais ba futu la ñu def, ñu ngay yëngu-yëngal, ñii di taal, ñii di baare. Li ñu bëgg moo di mutation bi nañ ko xoolaat. Utum këyit yi tar na, li ñu leen di laaj bari na. Nee na lii buñ ci jógul dinañ dëgg accélérateur bi jàkkaarloo ñoom nag andiwaat gatsa gatsa gi ña nga ca gatsa gatsa boobu. Ña nga ca Ah.
Baaxul ci ñoom de ne. Baaxul ci ñoom de.
Baaxul, gatsa gatsa gi baaxul. Amee xam naa dinañ xam nañ koy gérer, am problème. Mi ngi régularisation des véhicules de type deux roues. La machine donc s'arraille à cause des couacs. Couacs yi bari na, waaye terewul nag nee nañu il faut ñu xoolaat ko.
Joyanti manta ñàkk, parce que am na benn yéenekaay bu koy wax ne kon nguur gi xala naa dellu ginnaaw tuuti, xala naa oyofal ci li nga xam ne moom mooy mesures yu ñu jël ngir nag borom Jakarta yi man see gis seen bopp. Mi ngi nii Le Quotidien: immatriculation des deux roues, l'État change de vitesse. Jël nañu ay matukaay yu nga xam ne ni dinañ ko xala oyofal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy borom deux roues yi. Su ko defee nag ñu mën a dem def li nga xam ne mooy opération immatriculation bi. Waaye nag nañ bàyyi xel ne 3 mois la, lu waaye di def na ca gaaw. 3 mois képp lañ leen jox comme délai, képp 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 képp.
Ba léegi Daal datu 13 mars bi lañ jàpp.
Guddul. Guddul gàttul.
Mame Mbaye, la première dame occupe aujourd'hui une grande surface rédactionnelle à la une.
Waaw, la première dame.
La moo xew maa duñ fi andiwaat ay kii rek.
Dinaa ci ñëw.
Ay fondation Service Sénégal ak yooyu.
Marème Faye Sall bis.
Tey dañ mel dañ ko déggoo rek, gars yëpp moom lañ kii de.
Tey ñoom ñëpp moom la ñu xëyee tey, ñoom ñëpp am na lu ñu cof ci première dame. Dinaa ci dikk. Révolte des Jakarta maa ngi fi ba léegi, division laaj nag ñoom seen biir seen i association, ku si nekk dafa bëgg a fës. Loo gis ci Sénégal tendance a ko yàq. Ñoom Jakarta man seen association tendance.
Ay politiciens.
Moo ma jaaxal, dafa mel dañ leen ndax de.
Non, infiltré souvent day am ay manœuvre d'infiltration.
Dañ leen ndax bu ñu ne waaw, ñu ne déet.
Waaw.
Mi ngi ñoom Jakarta maan yi, il faut ngeen di coordonné. Waaw, ngeen di xool, ngeen di accordé seen i violon, su ko defee déggoo gi gën a neex. Asma daa mel ni sa gan ñëw na de pour suba teel.
Macha Allah.
Waaw, am na ku toog nii de. Soxna si foo, ça va? Naka mu tur bi nan la? Astou Diop la. Moom nga invité. Ah, fu mu bokk?
Bokk na ci ñi kaas rek.
Ah, ci Problème bi ci réew mi.
Problème. Ci réew.
Ah, da nga ñëw pour kaas ci problème bi ci réew mi. Système LMD.
Déggu.
Comité d'organisation. Très bien.
Dañuy revenir si li leen manqué.
Système LMD bi kat problème la de.
Ah waaw, yow ma ne la.
Vox Populi daal di ñëw ci ni nga ko waxee. Première dame Marie Khone.
Waaw.
Fu mu nekk nag mooy star bi. Marie Khone Faye mooy star bi. Démb moom la ñu tuddee woon, mooy marraine bi. Moom la ñu ndayale woon journée bi ñuy jagleel jigéen ñi ngi seenum njàng mucc ayib ci l'école bi ñu was faa des. Sud Quotidien: éducation inclusive des filles, la première dame s'engage. Marie Khone Faye jël na engagement, suñu première dame bii nga xam ne mu ngay gën di wane boppam. Critique yéen kaay daal na si ñëw. Nee naa la tey yéen kaay yëpp laal nañ ci ki nga xam ne moom mooy Marie Khone. Nee na jël na engagement. Engagement bi mu jël nag du lenn lu dul fexe ba jigéen ñi fa ñuy jàngee ñoom fa kaaraange, ñu taxaw leen sa na mu waree. Su ko defee ñoom ci boppam seen réussite noppal lay doon ci kër gi, noppal lay doon ci réew mi, te assurance lay doon ci ñoom.
Mais moo bi ñu déggoon nag, ñoom ñëpp engage engage. Dafa jaax, c'est un peu suspect ça, hein.
Réew mi engagement rek.
Non, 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 le mot là, ñoom ñëpp ils se sont passé ce mot quoi, on dirait.
Ah waaw.
Mais c'était pas, c'était en prélude d'hier là, de la journée.
Engagement, est-ce que mën nañu wax leneen? Je sais pas.
Mais elle avait pris déjà avant le jour, l'organisation.
C'est que moo bee ko jaaxal ni ko ñoom ni ko gouvernement bi di engagé.
Peut-être qu'elle charme l'UNESCO, je sais pas.
Ah, yow moom bi daal engagement bi ni ñu koy passante ci gouvernement bi.
Ah, peut-être dans son discours elle dit je m'engage. Noo ko mën a waxal leneen?
C'est ce qu'elle a dit.
Oui, mënoo ko waxal leneen.
Ma ne daal, ma ne Depuis Colette Senghor ba tey.
Ay je m'engage.
Le phénomène première dame yi, lu bëri moo ko déréglé si suñu affaire yi. Moo tax Loolu dañu war a def Non, lu bëri bëri yu bëri bëri dérèglement yu bëri ñu am ci suñu démocratie.
Affaire première dame yi quoi, il faut ñu xoolaat. fondation yeex ñoom seen. Rawatina bi ñu am ñaari première
Voilà, très bien.
Ñaar la ñu am.
Ah oui, nous en avons deux.
Oui.
Ñaari première dame.
Mais où est passée la deuxième première dame?
Deuxième première dame mi ngi fi.
Rupture. Mais problème yi nekk ci dëkk bi yëpp nii tey kay, xam na gars yi am nañ war a am na lu ñu mën a wax nag, wax dëgg Yàlla.
Si tey.
Mais bala kenn xam nga mën naa comprendre benn ñaar sax, mais ñëpp noonu xam nga comme si se sont passé le mot, amul leen lu ñu war a wax.
Ah waaw, mais
Cette grande surface rédactionnelle.
Mais cellu mag nag
Mais
Cette grande surface rédactionnelle.
Cellu mag les
Mais njàngum
Non, mais bu nekkee cause bu noble, y a d'autres causes, Y a d'autres causes plus nobles.
bu noble la.
Y a la crise arachidière, y a le chômage des jeunes, y a le problème des Jakarta.
Mais wax nañ ci. Mais on peut pas passer notre vie à cracher quand même.
L'éducation des jeunes filles.
C'est important.
C'est un sujet d'intérêt
Cellu mag nag.
Ndànk.
Même nous, on en parle dans notre émission.
Il faut ma salte mooy dem leen.
Cellu mag war nañ ci gerte gi si Jakarta yi.
Même nous, on en parle dans notre émission.
Ci chômage bi.
Li kay daf ñu soxal
Defal ndànk, foog ma salte maay, defal ndànk.
Waa léegi waa kon ñu raxas maayin yi bokk.
Non, defal Affaire bi am na njëriñ gaa, xam nga am na njëriñ gaa, mais damaa defee tey Sénégal am na yenn problème tamit nag, wax dëgg Yàlla.
salte maayin dafa am.
Mais problème yëpp wax nañ ko, waaye bii dafa bokk ci prouesse yi nag, nañ ko wax. Amul problème.
Mais nañu wax Pierre Simon mii sama maître Pierre Simon sama maître
Jigéen ñi dañoo war a jàng. Te dafa am ku war a def suivi bi.
Sama maître.
Li mooy enjeu tey Sénégal lii. Dañoo xool intérêt médiatique tey. Li moo ëpp tey intérêt médiatique.
Mais éducation nag.
Non.
Éducation nag.
Mais j'aurais compris sax mu nekk ci éducation de
Inclut protection de la
La façon la plus large.
Voilà, très bien.
Et cetera.
Réew maa ngi yaa ngi ne réew maa ngi mel ci li ba amul
Parce que tey dañ ma teel a jox sama temps moo tax.
Mais Mame Mbaye, éducation inclut protection des jeunes filles, encadrement des jeunes filles. Il faut savoir que quand on a fait dernièrement bi ñu doon def étude ci wàllum sinébar yi ak yi ni mel, dañuy gis ne ni jigéen ñi ñoo ëpp li ñu koy jëfandikoo que góor ñi. Donc si elle prend cet engagement de les éduquer, de les encadrer, de les accompagner à grandir, c'est magnifique.
Jigéen ñi nga xeex ngir ñu def Xam nga ah.
Teelu ma kaas bi. Tu éduques tout un monde.
Asma, Asma.
Voilà, c'est un sujet.
Bala Olof Ndiaye nee na bala ngaa jagu fekk soo jot jot bu yàgg.
Et puis, de l'UNESCO derrière, l'UNESCO.
On les attend au tournant. Puis rupture lañu wax.
Mais xam nga jigéen.
Ah, couleur
Boo ko fexee ba mu des ci école bi jàng, dina mucc si lu bari. Dina mucc si lu bari te boobaa sa doom, mën naa wax ne sa doom dinañ mucc tamit, parce que doom soxna su mucc mooy njaboot gu mucc.
Ah waaw.
Parce que bu dee yar gi rek ñoom ñoo ko yor.
Ah.
Ñun dañuy dem uti rek andi.
Léegi sénégalais yi jooyatuñu yaay, am nañu yaay mooy Marie Khone Faye.
Kon Marie Khone waay.
Waaw.
Bu si tegaat leneen nag. Bu si tegaat leneen.
Marie Khone waay. C'est que femme veut.
Dieu veut.
Non, Dieu le veut, Dieu.
Jo.
Waaw.
Dieu, Dieu.
Dieu et Dieu le veut.
Ce que Khone veut.
Dieu le veut.
Dieu le veut.
Dieu, Dieu, Dieu.
Jo, waaw, ce que Khone veut, Dieu veut.
Dieu le veut.
Waaw. Le plateau bi da ngeen neex. Je me fais le porte-étendard donc de cette noble cause. S'engage madame Marie Khone Faye, première dame. Mi ngi yéen kaay bi daal dina ciy dikk. Dinaa dikk bu baax nag ci waa parti socialiste APR bi nga xam ne dem si yàlla.
Par contre, ils aiment le mot, le terme porte-étendard. Ils ont peut-être certainement l'habitude de suivre la matinale. C'est ici que ça se dit assez souvent.
Waaw, ba tey mën na nekk, ba tey mën na nekk.
Fadilou, il a mis porte-étendard dans son texte. Elle qui sort avec porte-étendard.
Bàyyil ma Fadilou yow.
Ça me rappelle du Fabrice Nguema.
Les Échos yéen kaay daal di dikk ci ba tey couple bi Diomaye Sonko, ku si nekk ak fa ngay xool, rawatina ci jamono ji ñu toll ci comité d'organisation JO J bu 2026 ak coow li ci nekk ak koppar ba ca nekk.
Enjeu financier bi moo bëri.
Enjeu koppar bee sakkan. Diomaye moom mi ngi mel ni kuy déglu Barthélémy Dias di ko xamal ne kon fexe leen ba lii nga xam ne sumb nañ ko ni ay liggéey mu yegg balaa bés ba. Xaayaan ku dégg séeréer. Premier ministre moom mi ngi teg bët Diagne Ndiaye ci wàllum koppar. Sonko moom koppar da koo ñor moom, léegi nag mooy validé.
Nar naa sonn.
Nee na ko Diagne, your eyes in my eyes.
Bu la boo bëgg boo bañee dara raw la. Lay di nga sonn nag.
Your eyes Your eyes in my eyes.
contrôlé.
Yàlla baax na, le public dafa ñëw.
Mame Mbaye, damay bañ ngay dama métti quoi. Mais Sénégal fii seen rupture bi dafa suspect.
Non, yow boo neexee sax metti.
Diagne Ndiaye, la compagnie sucrière.
Il est 8 heures.
Sonko avait pris des engagements ci compagnie sucrière bi mu nekk opposition. Booba tey dégguñ ci ba tey.
Mbaa
du dafa suspect, dafa bëri grand.
Waa léegi Abdoulaye Daouda Diallo moom anam. Pataaralam gi, cellam gi. Ay nelaw la.
Duma yaa métti.
Wala ay nelaw nelaw la. Wala ay pexe la, wala daw laa.
Duma yaa métti.
Ay kii la.
Muutuwaale na ko de. APR parti bi nga xam ne dem si yàlla la, dafa mel ni teg nañu lépp ngir nag ak faatoom mat sëkk. Mi ngi gaañu ne xanaa peut-être ñu langaamu ci Farba, jafandu ci Farba. Ana Odia? Odia moom fu mu jafandu?
Waaw, kee moom doon jàppale Pastef ñu limogé ko.
Saliou Samb bu Mbuur.
Ah, loxoom bu setulee nag baax na, dalul xel. Nee nañu dafa loxoom.
Saliou Samb.
Moo setul, xaw ma dafa am.
Ah tamit nag xanaa moom it liggéeyam kon setul, xanaa liggéey na. Liggéey na ci parti bi, xanaa liggéey na tam ci élection yi nag. Waruñu ko wàcc.
Conseil départemental Mbour ñu wàcce la.
Ah, nga nekk président conseil départemental bu Mbour, ñu ne deete waaye nga dem jàppale waa Pastef.
Dëgg la.
Ah, yow ngay xaar ñu jox la ñu rëcc la.
Yuuxu la, yuuxu ko fu ne.
Yuuxoo nañu ko fu ne. Xanaa yuuxoo yow waroon naa mën a tax suñu rus.
Il y a qu'une seule chose.
Wàcc nañ ko nii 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 nii, sérieux.
Waaw, wàcc nañ ko.
Il y a qu'une seule chose que j'apprécie chez le Pastef, le Pastef s'aime lui-même. Tu as beau l'aider, mais alors il ne s'oublie pas du tout quand il est.
Mi ngi Odia fu mu génne Jakarta man yi ci actualité boobu, en tout cas Jakarta man fait vite.
Il est question de parler de Pastef. S'oublie pas.
Ma sampu encore avant qu'il ne soit trop tard. Parti socialiste seen coow li, Yaya Diallo ne faw ñu dëgga tëggaat ko. Stanislas Ndiaye nekkoon nag ay woote Serigne Mbaye Thiam, màgget yi nga xam ne màgget noonu màgget ci parti bi ba tey ji ñu leen di bëgg di utiliser, loolu moom mooy dàkk. En tout cas soo moytul na parti bi da nekk parti ndem.
Mais moom bu Aminata Mbengue Ndiaye demee moom fu moom xanaa na Sañu to toog te tey laaj moom itamit.
Serigne Mbaye Thiam. Moo tax Stanislas ne màgget yi nañ ñu abal rek.
Très bien.
Mat na.
Waaw, deux.
Ba kañ?
Teg ci.